Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu ak Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, di sant Yàlla ci waxtaan yi nga xam ne ñu ngi koy def jëmale ko ci Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu, rawatina ci weeru tedd yi nga xam ne moom lañ tànn ngir def ko ci, muy weer wi nga xam ne ci la ko Yàlla maye mayem googu nga xam ne may dootut ko fareeti kaw. Ndax moom Cheikh na Ahmed Tidiane, Yàlla def na dundam lépp mu jox ko Yàlla, waaye ci ndawam ci la ko Yàlla may mu am ittey sàkku maqaama boo xam ne maqaama dootut ko fareeti kaw, te Yàlla defal na ko ko. Ndax bi muy tàmbali ci ndawam yàgg naa gént gént yi tegtale ay maqaamam, te dañuy wax ne gént daggit la ci nubuwatu. Cheikh na Ahmed Tidiane lim am fekk na ci jamonoy ndaw mu ngi toll ci jàng, ci la ko Yàlla may mu doon gént toog ci kursi boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ko tiim, ànd ak saxaaba yi. Nettali na moom Cheikh na Ahmed Tidiane ne bés gént na waxtu julli jot, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiital ko, moom mu jiital keneen, moom yonent bi ne ko déedéet, jiitul. Cheikh Tidiane mu ne mu fàttaliku ne al xalifatu huwa alladi yusalli binnaasi, ki nga xam ne mooy xalifa bi moo war a jullee nit ñi, mu doog a jiitu julli. Mu firee gént gi gannaaw bu mu ko laajee borom xam-xam yu bari, ñu koy tegtal na ko danga dem ba nekk njiiti bépp wóolu yu Yàlla. Bi ko yonent bi jëlee it di ko teg ci kursi yu boobu nga xam ne ci la ko tegoon, mu tiim ñëpp. Booba it lam doon tegte la mooy maqaama bi nga xam ne moom la ko Yàlla jox, ñu koy waxtaanee itam joxoon ko ko ci weer wi. Nga gis ne ci itteem ju kawe, gannaaw bu mu jàngee alquranul karim, tari ko ci tarin wu teel ci 7 atam, gannaaw gu mu ittewoo jàng xam-xam bi muy am ak 21, Yàlla def na moom Cheikh na Ahmad Tidiane pare na ci lu ñuy jàng ci kayit, waaye itteem may ko mu war a uti ji maqaamaay góori Yàlla yu kawe yu màgg yi. Ba loolu moo waraloon mu gàddaayoon dem uti ji mbiri Yàlla, di dajeeg nit Yàlla. Nit Yàlla bu ne nag Seydina Cheikh dajee na ak yow. Ñii jàpp na ci seeni tariqa, muy tariqa qadiriya, tariqa xalutiya, ba ci tariqa yi nga xam ne ñoo fa amoon, muy sël jamasiya, ngir lépp rek fooglu may googu nga xam ne mi ngi ko doon sàkku te wanoon nañ ko ko ci jamonoy ndaw. Waaye it may gim doon sàkku da cee boole woon ak ittey ne bëgguma ëllëg Yàlla jox ma may goo xam ne nit dina ko jor ba pare di ci jaaree di texee di. Moo tax jamono bu ne rek may gum soxla da daan soxla garanti bi. Ba ginnaaw bu mu waree nit Yàlla yu bari, waaye mu xamee ci ne pour mu am ci may ci ñoom force mu jaar ci xalwa, te moom bëggut may goo xam ne ëllëg taalibeem bu ci egg dina jaar ci xalwa wala ci coono. Ci la mujj delluwaat dëpp ci tukkeem moomu, ba bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñoo ci 46 atam, jox ko tariqa bi nga xam ne mooy tariqa tijaaniya. Mu wax yonent bi ne ko sañu maa joxe loo xam ne aw ma ci garanti. Yonent bi ne ko man maay sa garanti, ne jox naa la tariqa boo xam ne maa ngi ci bopp bi, te amul kenn koo xam ne dina tee tariqa boobu lu dul kooku Yàlla namm na ci moom texe. Moo tax tariqaam bokk ci daairatul fadli, nekk garanti yonent bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko anta min al aminina wa kullu man axada wirdaka fa huwa min al aminin. Yow mucc nga, ku jàpp sa wirdu kooku ku mucc la. Gannaaw buñ ko joxee tariqa boobu muy istigfaar ak salaatu ala nabi, biñ ci tegee 4 at ci boppu xarnu bi, ci la Cheikh na Ahmad Tidiane yonent bi feeñu ko, dollil ko ci laa ilaha illallah, wirdu tariqa bi doog a mat. Ginnaaw loolu muy joxe tariqa bi, nekk ci itteem ju kawe ngir sàkku maqaama boobu nga xam ne bi mu nekkee ndaw Wa huwa yarnu maqaama kulla faridin, bëtam mi ngi ko tegoon ci ëllëg mu nekk xutbul faridi ci itteem ju kawe. Gannaaw bu mu jugee ko ca Abi Samghun ca Algérie, daal di gàddaay toxu ci Maroc. Boobu mi ngi tolloog Cheikh na Ahmad Tidiane mi ngi am 62 at. Bim ñëwee Faas ci lañ ko jox nag maqaama yi nga xam ne ci la am, ndax at mi nga xam ne ci la ñëw Faas moom Cheikh na Ahmad Tidiane, teguñ ci 2 weer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko ndigal ci ñu mool Jawahir Maani, ba ci lañ mool Jawahir Maani boobu nga xam ne léppam ngëneel la, léppam yokkute la, léppam xam-xam la ci ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci at ma ca tegu nag ci la ko Yàlla mooy maqaama xatmiya, muy maqaama boobu nga xam ne fi muharramin gada xutban rashidan, boobu nga xam ne moom la borom Munyatul Murid wax ne ca weeru muharram ci la Cheikh Tidiane nekk xutbu rashid, nekk xalifatun anil muhaymini, nekk xalifa walis Yàlla ci kaw suuf. Maqaama xatmiya boobu nga xam ne walu Yàlla bu ne yàgg ngaa mébét doon ko. Abdul Qadir Jeylaani oote woon na ko, waaye mujj gi wax na ne du moom. Ibnu Arab Saihi Alxaatimi oote woon na ko ba wax ne bina xatama Allahu alwilayata fantahat ilayna fala xatma yakunu laha baadi. Waaye gannaaw gi mu ñu wan ko na ko laysa laka ma mananta wa tadannanta wa innama li waliyin akbaru ala Allahi maqaman minka. Na ko maqaama boobu ngay sàkku du yow moomoo ko, waaye am na wëlu Yàlla bu gën a màgg maqaama ci Yàlla ci yow, ñu ko weex Ahmed, te ci Faas lay feeñee. Kooku moom maqaama xatmiya boobu nga xam ne Baye radiallahu anhu wax na ne maqaama xatmiya li muy tegtale du na bunt ak wilaayatu tëj na, waaye maqaama la boo xam ne ku fa yegg ci wilaayatu amul benn wëlu Yàlla boo xam ne dina naan mbaa mu nandale lu dul yaa ko nandal, te ci sa géej gay nandale. Gannaaw bi mu amee maqaama xatmiya boobu nag, dañ cee teg weer ak ay fan, muy weeru safar ci 17 jàppi 18, muy ci la ko Yàlla mooy maqaama boobu nga xam ne mooy maqaama këtmiya, nga xam ne ci lañ toll di ko waajal ngir màggal ko. Maqaama këtmiya boobu nga xam ne doy na ci rek maqaama boobu maktuumin an kullil wara, bépp mbindeef Yàlla nëbbu na la tolluwaayu maqaama boobu, siwan nabi, ba mu des yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku dul yonantu bi wala Yàlla mi jox Cheikh na Ahmad Tidiane maqaama këtmiya, xamoo maqaama booba, eggoo fa, ndax maqaama la boo xam ne maqaama fareetu ko kaw. Bi fa Cheikh na Ahmad Tidiane eggee, laaj na yonantu bi ne ko ndax nit mës naa yegg fii? Mu ne ko déedéet, amul wëlu Yàlla bu mus a yegg fii. Abdul Qadir Jeylaani, Abul Hasan Chazili demoon nañ ba jege ko, waaye attanuñ leer gi, leer gi gand leen ñi dëppaat. Waaye fi nga yegg yow Cheikh na Ahmad Tidiane kenn yeggu fa, te moo nekkoon maqaama këtmiya bi yow bu nga xam ne tax na Cheikh na Ahmad Tidiane wax ne ruuxi wa ruuxuhu sallallahu alayhi wa sallam ka hatayni. Mu ne sama ruux ak ruux yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi mel ni ñaari baaraam yi. Mu ne ruuxuhu sallallahu alayhi wa sallam tumiddul anbiya, yonentu yëpp ruuxi yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen di tëbb. Wa ruuxi tumiddul awliyaa wal aqtaab. Man Cheikh na Ahmad Tidiane sama ruux mooy tëbb mboolem wëlu Yàlla yi ak mboolem aqtaab yi. Nga xam ne kon gannaaw buntag nubuwatu rek buntag wilaayatu moo ubbeeku, te Cheikh na Ahmad Tidiane mooy kii nandale ci baxrul wilaayati. Moo tax mu sañoon a wax ne qadamaaya haataani ala raqabati kulli waliyin min ladun aadama ila nafxi fi suuri. Mu ne sama ñaari dëggu tànk yi man Cheikh na Ahmad Tidiane teg naa ko ci ndoddal bépp waliyu Yàlla, min ladun aadama ila nafxi fi suuri, la ko dalee ci aadama ba bufta di wal, waliyu Yàlla bu ñëwte rek teg naa sama ñaari dëggu tànk sa kaw. Muy ñaari maqaama yi ko Yàlla jox wëlis beneen nit Yàlla bu dul moom, muy maqaama xatmiya, muy maqaama këtmiya. Ci la eggee ci doyo boo xam ne ku dul yonantu bi eggu fa, ku dul yonantu bi xamu ko, wala Yàlla mi nga xam ne moo ko fa eggale moom Cheikh na Ahmad Tidiane radiallahu anhu. Moo tax bi mu eggee ci maqaama këtmiya boobu nga xam ne moom la ko Yàlla jox, muy luñ nëbbu, maktuumun an kullil wara lay firi, Dañ koo nëbb walis mbindeef yëpp ngir kaweeg maqaama boobu, yaatoog maqaama boobu, fooraay ak maqaama boobu, ba tax na li ci Cheikh na Ahmad Tidiane junju lu néew la ci li maqaama bi ëmb. Dem na ba mu yàgg sax bés mu ne ana saxaabaam yi, muy ñi ko jege woon, ñoom ñëpp ñu daw uyu si ko. Mu ne ana Muhammadul Ghali? Ñu ne ko mu ngi nii. Mu ne Muhammadul Ghali, xanaa xamoo ne li ma Yàlla jagleel ci ay may egg na ci doyo boo xamante ne nii su ma ko waxoon rek lajtamaa ahlul xaqi ala qatli, bu konoon ñoñ nit Yàlla yëpp dinañ daje ci ray ma, ndax dañ naan may yooyu dafa ëpp, lottu na ci Yàlla mu may nit may yu toll noonu. Te mun a fekk dañoo réeree Yàlla ci xam ne Yàlla li ko Yàlla may ci ay may, Yàlla lim am ci ay may yëpp lottu te nayut mu yëkkati may yooyu may ko jaamam. Moo tax mu ne la ma leen wax lu tuuti la ci li nga xamante ne ni moom laa leen junj. Maqaama boobu nag nga xam ne maqaama du ko seen, taxoon na mu waxoon ay taalibeem ne leen képp koo xam ne Yàlla may na ko mu egg ci maqaama ci fatxu foo xam ne am na tasarrufaat, fale xaafu ala nafsihi, na ragal ci boppam ci bu nammee dëkk ak man. Looloo waral ñi ko jege woon buñ nekkaan ak moom bëccëg, bu guddi gi jotee ñi génn dem, ngir lan? Maqaama boobu nga xam ne dafa fiir wëlis ñi dendale koog beneen maqaama. Moo tax ba si dimanche la wax wax ji, ci ëllëg sa altine ji ci la ko taalibeem boobu nga xam ne Cheikh Mouhamadul Ghali, nga xam ne luñ daan laaj Cheikh Tidiane ci moom lañ ko daan jaaree, moom moo wax Cheikh Tidiane ne ko al xawful mazkur, ragal googu nga doon wax démb, na képp ko egg ci am maqaama fatxu ba egg ci tasarufaat na ragal ci boppam bu nammee dëkk ak man. Al xawful mazkur minka aw min Allahi, loo jugee ko ci yow la rek wala ndigal la lu jugee ko ci Yàlla. Cheikh na Ahmad Tidiane ne ko min Allahi min gayri ixtiyaarin minni, ndigal la loo xam ne mi ngi jugee ko ci Yàlla ci ludut sama tànneef, ci ludut sama namm-namm. Yàlla moo ko may maqaamam toll ci doyoog maqaama foo xam ne maqaama bu mu dend ak mu lëng ko, te maqaamam nangu dendaleeg maqaama ngir doyoog maqaama ba ak fooraaye martabaab maqaama boobu. Moo tax sax ñi ko jege woon egg ci yenn maqaama yi mu leen doon soriloo boppam ngir bañ maqaama jay leen bañ mën a dendale seen bopp ak Cheikh na Ahmad Tidiane te seeni maqaama dendut, rawatina moom mi nga xam ne kon moom la Yàlla may teraangaay jox ko may googu nga xam ne ci la nekkee di sangi bépp wëlu Yàlla, ci la nekkee di njiiti bépp wëlu Yàlla, waaye ci la nekkee di balluwaayi njëriñ ñeel bépp wëlu Yàlla. Moo waral Cheikh na Ahmad Tidiane radiallahu anhu, Baay Ñas wax ci moom ne cheikhu tariqatihi wa cheikhu turuqi qablahu wala tariqa baadahu. Moom mooy sëriñi tariqam, mooy sëriñi tariqa yi ko jiitu woon, te tariqa amul ginnaawam. Lu ko waral mooy lan? Mbooleem wëlu yi Yàlla yi ci géejam lañ doon naan de, ndax wax na ne laa yashrabu waliyun wala yusqa illa min bahri, amul wëlu Yàlla buy naan wala buy nandale lu dul sama géej nga tëbbee. Kon mbooleem wëlu Yàlla yi ak turuq yi indi woon yëpp ci géej ak Cheikh Tidiane boobu nga xam ne moom lañ nëbbu, maktumun an kullil wara, muy katmiya googu di baxru wilaya, ci lañ naanee, waaye it ca la ñuy nandale. Ngir lan? Ngir yaatuwaaye géej googu noonu, ba tax moom mu sañ a wax ne kon amul waliyu buy naan lu dul moo la nandal. Moo tax bàyyi sañ koo wax ne ko yow yaay ki nga xam ne yaay sëriñi tariqa yi jiitu woon sa tariqa, yaay sëriñi sa tariqa, te tariqa amatul ginnaawam. Ndax fi doyob may di toll ba nit ki di samp tariqa, Cheikh na Ahmad Tidiane Yàlla may na ko bi mu fa yeggee nekk na sang mboolem waliyu yi. Ana rajuluha min qaafin ila qaafin la wax, lu ko dalee penku ba xarf, lu ko dalee ndeyjoor ba càmmooñ, man maay rajuluha, maay góoram gi nga xam ne ku tëbb maa la tëbb, ku naan maa la nandal. Moo tax maqaama boobu noonu du maqaama bu ñuy dendale ak beneen. Moo war a Abdallah Abdul Haaj Baay nettali na ne waxtaan nañ ba yegg ci ñaari dëggu tànki Cheikh Tidiane yooyu noonu nga xam ne moom la ko Yàlla may walis keneen ku dul moom, muy xatmiya ak ketmiya. Mu ne ko ma ni dégg-dégg bi ma ci am mooy lan? Xadamu shariati ak xadamul xaqiqati la. Ci tànkook sharia Cheikh Tidiane moo ci raw keneen ku dul moom. Ci tànkook xaqiqa it Cheikh Tidiane moo ci raw keneen ku dul moom. Moo tax boo delloo ci Ruuxul Adab, bàyyi na la barzaqu kullu xaarifin wa ussun lahum wa yanbuun wa huwa shamsun. Bépp aarif, bépp waliyu Yàlla rek, Cheikh Tidiane mooy sa barzaq, sa royuwaay moom la, sa naanuwaay moom la. Kon barzaq boobu mënoo koo jéggi, kon mënoo faa yegg ba koy jéggi. Ndax waxoon na ne lépp loo xam ne gongeekoo na min dawaati nabi, min zaati nabi tatalaqaaha zaati, lu gongeekoo ci pays yonantu bi rek, Cheikh Tidiane mu ne ci sama jëmm ji moo koy capté. Waaye lu gongeekoo ci pays yonantu it, ci sama jëmm ji lay dootee ko, waaye ci sama jëmm ji lay jugee ko royaat ci mboolem mbindeef yi. Kon ki nga xam ne lii gongee ko ci moom, ci loolu ci ngay naan, kon kooku mënoo toll ni moom, ngir doyo boobu nga xam ne Yàlla may na ko ko ci kawe, doyo boobu nga xam ne Yàlla may na ko ko ci maqaama, doyo boobu nga xam ne ci jamono ndaw la amoon ittee nekk ko ne man kat maa ngi teg sama bët maqaama kulla faridin, nekk xutbul faridi bi nga xamante ne ni mooy kenn ak jamonoom. Maqaama ba mu yegg ci xutbaaneetu nit dootu fa yeggati. Loolu la Yàlla may Cheikh Tidiane, te mooy maqaama bi nga xam ne moom la ñuy feetee, muy maqaama këtmiye boobu noonu. Maqaama xatmiye nag ak këtmiye, jamono bu ne su ma koy firi pour mu leer, dama naan xatmiye mooy kaas bi nga xam ne jël nga ko naan ci, jox keneen mu naan, joxaat keneen mu naan, ba yegg ci kenn, kooku téye kaas bi nag. Kaas bi nag dootul demati. Ku soxlaate rek indil fu ma la xelil, waaye kaas bi moom mi ngi ci man, maa ko téye. Loolu mooy xatmiya. Ku soxlaate rek mu sol leen la maali atin li kulli mutaaridin min al buxuuri wal awaani. Amma këtmiya nag mooy may gi nga xam ne direct ci yonent bi la jógee rek ñëw ci moom, keneen amu ci cër, keneen xamu ko, keneen yëgu ko, keneen amu ci cër. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku dul ñaar ñooñu noonu xamoo may googu. May googa nag ci la Cheikh Tidiane rawee keneen ku dul moom. Moo tax mu sañ a wax ne ñëpp, muy mbooli Yàlla yëpp, Cheikh Tidiane mu ne buñ leen dajalee seen maqaama ak maqaamam, mu ne doy na distance boo xam ne duut lu ñuy seen. Ndax Abul Hasan Chazili ak Abdul Qadir Jeylaani, nga xam ne ku ci ne ci jamonoom yaa rawoon sa maas, suñ demee ba lottu ci egg ci maqaama boobu Cheikh Tidiane yeggoon ngir ñàkk attan leer gi leen gand, ba bi Cheikh Tidiane laajee yonentu bi ndax nit egg na ci maqaama bi, mu ne ko déedéet, ñoom ñaar jege woon nañ ko waaye leer gi gand leen. Nga xam ne kon li muy tegte la mooy ne maqaama boobu noonu boromam rek moo ko attan. Moo tax bu feeñee it ci boromam rek lay feeñ. Moo tax maqaama boobu feeñ ci Cheikh na Ahmad Tidiane radiallahu anhu, mu nekk saaxibul xatmiya, nekk saaxibul katmiya. Yàlla may ko maqaama katmiya googu ci weer wii di weeru safar, ci 17 fan jàpp guddee 18 fan, ci la amee maqaama bi nga xam ne kawee na mboolem bindeef yi, eggee na ci darajaay nekk waarisul muhammadi al xaqiqi, ndonol yonantu bi, ndonalu wér a wér a wér, moom Cheikh Tidiane radiallahu anhu, ba saña wax waxam yu rëy yi nga xam ne buñ ko toppoon jamono dina jeex. Ci ku mënta dégg wax ji mën na laa lënt ba nga jaaree ci weddi, waaye ki Yàlla may basira ak ñam dara ci pay Yàlla bi, da nga mën a dégg la Cheikh Tidiane di junj. Bu demee ba ne la maag sama roox ak roox yonantu bi nii la, ku ko mënta dégg rek mën a koo dégg. Waaye ruux yonantu bi mooy tëbbu mboolem anbiya yi wal mursalin, waaye sama ruux man mooy tëbbu mboolem awliya yi wal aqtaab. Kon loolu doy na tegtal ci kaweeg maqaama, ci wane na ginnaaw yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, Cheikh na Ahmad Tidiane moomu moo gën a kawe keneen ku dul moom. Te Yàlla mi ngi ko mayee teraanga googu, kawe googu noonu, ci weer wu tedd wi nga xam ne mooy weeru safar, ci 17 fan jàpp 18 fan. Gàttal daal, kooku mooy Cheikh na Ahmad Tidiane radiallahu anhu bi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee ci may googu nga xam ne Yàlla may na ko. Waaye dundam lépp njëriñ la, dundam yëpp ay tegtal la ñeel képp koo xamante ne ni Yàlla baaxee na la nga bëgg a bokk ci ñi nga xam ne texe nañ. Koo xam ne sa dund mën nañoo wax ne Yàlla moo la defaral boppam, ndax bi nga juddoo ak bi ngay am ak 7 at nga tari ci Alquranul Karim, loolu may ak Yàlla feeñ na ci.
Ndax ci 7 at ci la nit di daree daara, waaye moom ci la taree alquran. Koo xam ne bi ngay am ak 16 at, say waajur génn nañ àdduna, yow nga des ak sa bopp, loolu doy na tegtal na lam am lépp may ak Yàlla la ak itteem ju kawe, waaye du ndimbalal waajur. Ndax 16 at bi mu ko amee ci la ndeyam ak baayam génn àdduna ci benn bés. Waaye terewul mu continuer itteewoo xam-xam ba bi mu amee 21 at, fekk na mu pare ci téere yi ñuy jàng lépp. Waaye mu itteewoo ne man kat dama dogu woon ci ndaw ne bëgg naa nekk xutbul faridi, ba loolu tax mu gàddaay jógee ko Algérie dem Maroc, uti ji xam-xam, wër ci Sahara yëpp, soobu it ci yooni tasawuf, ba bi ko ci Yàlla di eggale ci woon ko ne ko ci kaw suuf kenn mënu laa jëriñ. Ba yonent bi feeñu ko ne ko da kulla shuyuxi wa dar ana cheikhuka wa murabbika al abar. Bés ni ki tey yow Cheikh Tidiane, bàyyil bépp sëriñ boo jàppoon, man maay sa sëriñ, maa la yaral sama bopp. Boobu mi ngi am 46 at, ci la am tariqa bi nga xam ne moom la ko Yàlla jox. Waaye ci itteem ju kawe ci mbooloo mi ko teel a uyu si di jël ci moom tariqa mu leen di jëriñ, dem ba mu yàgg mu ne su ma toppee lii mën naa am ma tënku ci maqaama bi ma doon ut. Loolu bokk na ci li tax Cheikh na Ahmad Tidiane jógee Algérie ci Abi Samghun dem Maroc ci Fass. Bi mu demee Mawlaay Souleymane dalal ko, jox ko fa mu dëkkoon, mu dëkk foofa noona, nekk fa. Yàlla may ko nag barke bi mu wàccee Fass def fa 2 weer rek ci la am ndigali yonent bi ci moolaat Jawahir Rasail. Te njëkk loolu Cheikh Tidiane dafa tàmbali woon Jawahir Rasail ba bés Jawahir Maani loog mool ba bés mu oo Alin Harazimi mi ko doon bindal na ko gasal ba mu soo xóot ñu suul Jawahir Maani bi, ci lañ ko suul. Waaye bi mu demee Fass ci 2 weer la fa def joti ndigali yonent bi ci ne dañ moolaat Jawahir Maani, ci lañ bindaat Jawahir Maani. Barke boobu it topp ko ca at ma ca tegu, ci la ko Yàlla may maqaama xatmiya, ñi teg ci weer ak ay fan Yàlla may ko maqaama ketmiya. Nga gis ne kon ci diir boobu ci la am lépp lu mu am. Waaye moom Cheikh na Ahmad Tidiane nettali na ne dafa gént bés ci aynu maadi, mu gént gis boppam ci tool yi, seen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war fas, mu daw di topp fas bi pour nuyu ko. Waaye mi wax ci xelam ne su ma ko nuyoo fekk mi ngi ci kaw fas bi, mooy ne dinaa jot maqaama bi ma soxla, waaye gannaaw coono bu bari. Su ma ko nuyoo fekk mu wàcc fas bi, bu boobaa dinaa jot sama maqaama ci lu dul coono. Bi mu koy topp far yonent bi wàcc ba tàmbalee julli, ba julli ñaari rakka, moom mu ànd ak moom ñaari rakka yi. Ci la mujj gisee ne kat mu firee ko ne kon moom Cheikh Tidiane may yi mi am yëpp dina ko am ci xaaji dundam gu mujj, waaye njëkk dundam, xaaji dundam mu njëkk du ci am dara. Moo tax 80 at la dund, waaye 40 at yëpp amu ci benn may. 40 at yu mujj yi ci la am lim am lépp. Ci 46 at ci la am tariqa bi, ci 64 at ci la am xatmiya, waaye ci la am maqaama këtmiya. Nga gis ne kon lam gisoon ak itteem ci ndawam ak gént ga Yàlla dëggalal na ko ko gannaaw itte bu kawe ba ci la amee loolu. Loolu mooy dara ci tënk ci dundu Cheikh na Ahmad Tidiane radiallahu anhu. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu tiijaan jox ñu ñuy naan.